Maa ngi leen di nuyu te di leen sant, di leen baalu àq nag ci weer bi ñu génn, weer bi ñu nekk muy weeru Tabaski. Ngeen baal ma àq, ma baal leen àq. Di leen ñaan na ngeen abonné ci Waxal Boog TV bi nga xam ne seen jarbaat, seen rakk, seen doom moo ci nekk. Di képp koo xam ne nag nekk na ci famille bi, muy famille Sega Fall, Birahim Sega Fall, maa ngi lay ñaan fépp foo mënti toll, fépp foo mën toll ci dëkk bi, na nga abonné. Abonné leen, dimbali seen mbokk, dimbali seen rakk, dimbali seen doom, muy Waxal Boog TV. Jërëjëf.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gaay, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal suñu grand Jules, ñu ko xamee ci Jules Julio. Waaw, di suñu grand, suñu waay, suñu nit la ngor. Waaw, di wax Waxal Boog TV rek suñu yëf la. Waaw, na ci ñëpp jàpp rek. Waaw, mu baax. Waaw, bu baaxee rek dinañ gis njëriñ bi incha Allah. Jules suñu nit la, suñu grand la. Waaw, Yàlla ñu boole nag, sant Yàlla la quoi. Na ci ñëpp jàpp daal, na ci ñëpp jàpp incha Allah, affaire bi sotti mu gën a neex. Waxal Boog TV la ñu wax. Waaw, nu mu gën a gaawee nag gën ñoo arrangé quoi. Maa ngi leen di bégee, di leen jaajëfal, nekk leen ci jàmm.
Jaa ngeen jëf sama gars yi, naka moom ci ngeen nekk? Man la Cheikh Dramé bu Africa Plaque bu service des mines. Waaw sama gars yi, maa ngi leen di ñaan ngeen abonné ci Waxal Boog TV, mu ngi ci YouTube bi. Waaw, benn chaîne télé bu nekk sur place la. Waaw, commencé na ay programme am, di leen ñaan yéen ñëpp ngeen dem abonné ji. Waaw, ay ngëneel ak njariñ daal moom moo ci nekk. Waaw, ngeen ko abonné daal di ngeen ko gis. Commencé na ay programme am, mu ngi ci YouTube bi, Waxal Boog TV rek ngay kii. Waaw, di ñaan ngeen jàpp ci yéen ñëpp nag. Jaa ngeen jëf faay bi yëpp.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokki Kër Massar. Man la Ajuwaar, bàjjenu gox fii ci Daaru Misset Kër Massar. Waa maa ngi ñaan ñépp nañu ñëw abonné ci suñu télé bii di télé Waxal Boog TV bi nga xamante ne nii suñu doom Souleymane Camara moom moo ko ubbi. Ngeen jàppale ko ndax suñu doom ji kat ku mat a jàppale la. Léegi nag maa ngi ñaan ñépp nañ ñu wax dëgg Yàlla ñu ñëw abonné si. Loolu rek laa amoon lu ma leen doon ñaan, ngeen jàppale ko si télé bi. Bu ngeen ko jàppale rek seen doom ngeen jàppale, surtout nag waa Kër Massar bi nga xamante ne moom la dëkk di fi yeewoo, di xale bi tamit bu baax, tamit bu bëgg li muy def. Waa kon nag loolu rek laa ñëwoon doon leen wax si. Jërë ngeen jëf, merci.
Hey sama gars yi, maa ngi leen di béggee. Man la Alain Bégué, maa ngi leen di woo ci Waxal Boog TV. Waxal Boog TV, xaar leen ko, mu ngi ñëw. Sama gars yi, peintre yi, décorateurs yi, artistes yi, ñëpp maa ngi leen di woo ci Waxal Boog TV. Maa ngi leen di béggee bi seen love. Man la Alain Bégué, ñëw leen ci Waxal Boog TV, maa ngi leen fee xaar. Cey sama gars yi, kontaan naa de, béggee.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi nuyu ñëpp di bëggee ñëpp. Kii artiste comédien la, maa ngi tudd Sadio Sow, dëkk fii si Kër Massar. Bref, ndax wax ji du bëri, bu ngeen ma fi gisee rek xam ngeen am na lu rëy loo xam ne moo ma fi tax a taxaw. Loolu lan la? Mooy seenu Waxal Boog.
Seen bu bees tàq. Seen bi ndax daa wuyu turam, Waxal Bokk. Waxal Bokk moom, xam nga lépp lay wax. Seen boo xam ne dafa ànd ak jamono, lépp luy dox ci jamono bi rek seen bi da ciy ñëw bégal leen. Incha Allah projet yu am doole ñu ngi ñëw ci kanam, di ngeen ci xam dara. Lenn rek lañ leen di ñaan mooy ngeen abonné, activer seen touche cloche, lépp loo xam ne dugg na rek ngeen mën ko gis, nga xam ne du ngeen tardé dara. Waaw, macha Allah, man moom duma fi nekk di leen wax nii ak nii. En tout cas lenn laa leen di wax: abonné leen bu ngeen bañee tardé. Seen baa ngi noonu, Waxal Bokk day wax lépp.
Asalaamaaleykum mbokk Sénégalais yi, maa ngi leen di ziar, di leen bégee. Kii nag seen benn doomu ndey la quoi, ñu koy wax Pape Diop, di représentant commercial dëkk Kër Massar, Daaru Miset. Bon, ñun nag dañuy yëngatu ci ay savon, ay savon yoo xamante ne lépp c'est aux extraits de plantes, amul produit chimique. Bi ma téyee nii mooy gommage bi, à base de curcuma la, jaune d'œuf ak quelques plantes yoo xamante ne non seulement dina raxas teint, mais noonu lay dégager waale ay problème mu der, que ça soit bouton, ay démangeaison, peau grasse et tout. Bii nag ngeen gis, mais y a d'autres. Am na boo xamante ne base de miel lay doon, am na boo xamante ne huile de palme lay doon, am na yoo xamante ne nag ay garabu mbër bëf lay doon ak xotti butéel ak garab yu baree bari bari pour ñi nga xam ne ndoxu siti moom moo leen sonal. Lii nag koo ko bëgg a am, fenn rek nga ko mën a amee, muy nga abonné ci chaîne bu ñuy wax Waxal Boog TV, parce que foofu yaakaar naa ne lu ngeen xalaatul sax dañ ko fay lancé di ko fa wone. Lii nag peut-être moo gën a ndaw ci li ma leen won, mais ku bëgg a gis leneen loolu moom il faut nga abonné moom. Moo tax nag ku abonné, yaakaar naa ne képp koo xam mu nekk biir réew mi comme bitim réew, di nga ko ne sëñ bi aboneel ci Waxal Boog TV pour nga mën a am ay opportunité, parce que da lay ubbil ay opportunité. Moo tax nag sama gars yi, ma leen di invité ngeen abonné ci chaîne bi. Kon nag sama gars yi, incha Allah jox naa leen RV ci Waxal Boog TV.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum addina bi yëpp. Maa ngi leen di baalu ak di leen baal, di leen ñaanal Yàlla. Képp koo xam ne yaa ngi nooyee Mañam rek tey bëggee Mañam, maa ngi lay nooyee bu baax a baax, di la bëggee, di la baalu ak bu baax. Ma ne ah, lu bees tàq nag bi yoon nag du Mañam TV bi yoon, xam ngeen lan la? Waxal Bokk, Waxal Bokk TV. Ah, man de wax naa bokk, ndax bokk naa ci TV bi. Ay ma ne sama gars yi, képp koo xamante ni bëgg nga ay émission yu am solo, duggal ci biir Waxal Bokk, Waxal Bokk, nga abonné, ndax nga mën ci wax, mën ci bokk. Ku ci waxul bokkoo ci nag, doo ci mën a abonné. Ay Waxal Bokk, ay man ma ñëw, maa ngi ci Waxal Bokk TV.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu àdduna, di leen wax ni man la Guy gi, dëkk Daara Musel, ñu gën ko xamee, ñu dëkk Kër Massar, ñu gën ko xamee dëkk Daara Musel bu ñuy wax quartier Cheikh Ndaw. Maa ngi woo sama mbokku mbër yëpp nag, di leen di woo ñëpp, di leen wax ne ñëw abonné si seen télé bi nga xamante ne Waxal Boog TV, ndax foofu xam naa moom ku fa dem moom li nga bëgg a wax yëpp di nga ko bëgg a wax, ndax soo waxee dinañ la dégg, monde entier dinañ la dégg. Ñu ngi nuyu, maa ngi woo sama mbokku mbër yëpp nag, di woo waa diaspora bi yëpp ñu ñëw abonné si Waxal Boog TV, ndax Waxal Boog TV mooy suñu télé, te mooy seen télé, te mooy télé gaa yëpp. Waxal Boog TV lañ wax. Waaw, maa ngi woo mbër yëpp nag yi nekk Kër Massar yëpp, maa leen di woo ñu abonné ci Waxal Boog TV. Maa ngi woo waa daral bi ñu ñëw abonné ci Waxal Boog TV. Noonu la.